Wal muddaayi ak aji woote ja ni ànd laxoo naka ñeel na ko maa loo xam ne yedd faaxu dana jiñe bi ci moom yaminan ngiñ. Amruha lool mbiram ma mustabshahun lu ñu ñaawlu la, lu ñu bonlu la. Wa mutbitin ak aji saxal daynan bor li middiyaanin ñeel ab lebaakon. Ni am na juróom ñoo xam ne àttekat yu njëkk yi dañ leen daan àppal deleb 3 fan. Ka ci jëkk mooy ku wax ne day dab, maanaam ka mbokkaloon mu jaay wàllam yoon may ko mu dab ka jënd remboursé ko, bu ne day dab ba noppi nag bëgg ñu may ko dele ngir mu andi njëgg nga xam ne moom lay dabe, daañu ko may diirub 3 fan mu andi njëg gi. Su ko indiwul rek ñu jàpp ne ak dabam yàqu na. Bu fekkee dañu nag ñu may ma xalaat ba xam danaa dabam du ma dab, diir bu gàtt lañ koy may lu toll ni waxtu rek moom. Moom lay saraana yaani anna ba'd al ahkaami xuyyina ajaluhu bi thalathati ayyaam dhakara an-naazimu minha xamsa. Al awwalu man shafaha fi shaqsin wa talaba al imhaala liyatiya bi thaman fa yumhalu thalathata ayyaam fa in ataa bihi sabatat shufhatuhu wa illa ulghiyat. Ñaareel bi mooy ku ñu jiiñ alal, waaye nag boobaak léegi dafa yàgg, mu ne man daal fàtte naa, mënuma dogu ci daay miim wala damay nangu, waaye nag dama bëgg ñu ma dele ma fàttalikuwaat xoolaat samay kayit boo xam damay nangoom damay gàntu. Kooku daañu ko may moom it 3 fan. Moom la sarabina atsaani man iddu'iya alayhi bi shay'in faddaha nisyaanahu wa talaba al imhaal liyatadhakkara fa yuqirra aw yunkir fa yumhalu thalathata ayyaam. Wa mahlu hadha in taala zaman bayna aslil muddaha fihi wa bayna talabi. Ñetteel ba mooy koo xam ne yoon dane ko yow kat danga war a waat. Waat nag moom daa xaw a naqari, ñu bari dañ koy seexlu, mu ne nag nañ ma may ma def lu may tee waat, ni ki indi ay seere. Kon daañu ko may dele 3 fan mu indi ay seere yu ko taxa mën a bañ a waat. Moom lay wax naa ak taalisu man tawajjahat alayhi yaminun wa karihat nafsuhu alxalif wa talaba al imhaala li yuhassila maa yadfahu bihi al yamin an nafsi ka bayyina fa yumhal thalathata ayyaam. Ñeenteel bi mooy ku wax ne diw bor bi ma ameel na ma ko fay, kooko dem ci yoon ba saxal ni moom ci boppam amut lu mën a faye, moom mi koy fayu nag mu ne am na keneen ku ko ameel bor koo xam ne su fayoo kooku rek man maa fay, te buñ bàyyee ma saxal ne li ma wax am na, diw ameel na ko, na ko topp mu fay ko mu fay ma, daañu ko may deleb 3 fan ci mu saxal loolu. Kooku mooy ñeenteel bi. Moom lay wax man iddaha annahu yusbitu daynan li madinihil muddahil iflaas ay lahu daynun ala axar yumkinu alxalaasu minhu aw yusbitu daynan ala madinihil munkiri li dayn. Li mujj wax nag moom daawuñu ko dugal foofu, mooy nga jiiñ kenn bor muy weddi, nga nañ ma may ma saxal ci seere ne bor bi ma koy jiiñ lu ama am la. Saraa bee ko dugal foofu, waaye mel na ne ca kanam lay ñëw. Juróomeel bi nag moom la yax bi di wax naa wa zalika loolee uqtu fiya xañ toof na ko fii ixlaa ma ci wéetal la nga xam ne, maanaam ci toxoo ci la nga xam ne ka rab yi daa mel ni kër. Wa shartuhu sartam ba subutul istihqaaqi mooy saxuk yeyoo ga bi rasmin ci aw kayitu bindu woo xam ne al ihzaaru dagg ga lay wa képp baaxin mooy aji des fii ci moom. Dafa am ku fekk suuf ci loxoy keneen Mu ne maa ko moom, topp ko ci yoon, yoon ne ko wax nga dëgg de, yaa ko moom de. Loolu sax ñu bind ko ci aw kayit. Lépp leer na naññ ci yoon ba nga xamee ne li ñuy wax al ihzaar, wax ka nga xam ne moo yore woon suuf sa ne ko yow day yoon jot na la nara nangu li nga yoroon, ndax mën ngaa def nenn ba dees ko nangoo ci yow. Lu moo tudd al ihzaar, loolu dong ca des. Ne nag kon nekk ci suuf si mbaa ci kër gi na génn, libéré ma sama suuf mbaa sama kër. Ne nag kon daañu may ka nekkoon ci kër ga mbaa ca suuf sa tolloog 3 fan, ndax mu mën a libéré suufas jaambur mbaa kërug jaambur. Naaw ba nag seet ba xam naa toppale yoon wi ko jotom déet, ñu lijjanti moog waaja ba xam ku ci yey dëgg-dëgg. Loolu ñeel na ko samaaniyatun 8 bi siwaa aslin ci ludul cosaan. Cosaan mooy suuf ak la cay tax. Wa nisfuha genn waa 8 te mooy ñeent. Waaliyatun ji topp la li sittatin ñeel 6. Ma salaasatun topp ñett baam dana topp lisaaka ñeel loolee talawu man ngir ak muñal ak néggandiku. Wasluhoo cosaanul dere boobu nag tamattaxoo mooy tamattaxoo ji ca alquran. Bu fekkee ne kooko bëgg a saxal seere ne moom moo ko moom, suuf du li taq ci suuf, bokkut ak kenn ci juróom yee nga weesu, daañu ko ci may te bu toll ne 21 fan. Waaye nag gis na ko bañ xoppati benn yoon rek teqale ko, ku ko may 8 fan. Sottiwut diwul dara, noonu andiwul dara, ñu mayaat ko 6 fan. 6 fan yi jeex, diwul dara, ñu may ko 4 fan, mooy nisfu haa jéemu wax. Gannaaw 4 fan ña may ko nag 3 fan yoo xam ne moo ciy mujj moom, su dikkeete mënta saxal li mu bëgg a saxal ci yoon, ñu ne ko ay lu yéen nga yi daal jàppal ne rek moomoo ko, ko seqal moo ko moom. Fan yooyu di mujj lay wax naa tànn mooy la alquran ne tamatta'u fii daarikum talaasata ayyaam, nitu yonante Yàlla Saalix te fa leen Yàlla mayoon, toog leen ko te xaar alkande ji nag 3 fan ñi mat kande ji dikk. Loolu ñu ko defe ay pàcc nag ci bu mat rek ko dana laaj waa ji ne ko ah naal dele sàngam de noo def? Ah ngi ci de, daa sotteegul rek, xaar ko ab ba ca topp ba 3 fan yi ci mujj ni nga ko dégg léegi. Dana wax ci kanam nag ne naa jekki-jekki far ko may def ci fan yeeg benn rek benn yoon, tay koo def ay pàcc noonu. Saraana yaani ann tajila fi siwa ma marra fi siwa aslin yakunu bi 21 yawman aqsaatan thaniya tumma sitta tumma arba'a almajmuhu 18, ma yutalawwamu lahu bi thalathati ayyam. Wa hadha talawumu ma'khudhun min qawlihi ta'ala ta'u fi daarikum thalathata ayyam. Budda lil haakimi an yuqifahu inda tamaami kulli qismin was'alahu hal hasala lahu shay ataa bi shay'in wa illa ayyana lahu alqista allazi ba'dah, fa in tammat al aqsaatu wa lam ya'ti bi shay'in hajjaza. Li nga wax nii mooy leneen lu bokkut ak juróomi yee nga weesu, te it du suuf mbaa luy taq ci suuf. Mu wax nag bu dee suuf mbaa luy taq ci suuf mbaa muy ak dono. Wa mu'tabaru lañu xalam fil usuli ci cosaan ya wa fil irsi ak ci donn min xadadil ayaami ci limub ay fan taxashara muy 15. Su ma tali topp dana topp arbaxatun ñeent aqdamu yooyu def na leen jiitoo bi difihaa ci seenub ñaar ca ñaar ca ñeent moo 8. Su ma yëli topp dana topp ak talawumu jëndiku ga.
Wala nga ne muñal ga. Loolu day suuf mbaa muy taq ci suuf mbaa lu aju ci donn, aju ci donn rek moom muy suuf ak mi leen na ci yemoo bi benn la. Daañu ci kooka lu toll ne weer. Weer wa nag moom it daa ko def ay pàcc pàcc. May weer nag mooy bu fekkee ne yim ne mën na koo indi dëkk ba wala soriwuñu. Bu fekkee ree nekkuñ ci dëkk ba ba noppi sori boole ca, dana ko wax ca kanam mooy topp ci lii. Lépp luy suuf ak lu cay taq ak lépp lu aju ci mbirum dono, moo xam suuf la mbaa leneen, kalaame te wax ne mën naa indi ay seere yu saxal li muy kalaame, daañu ko ca may diir weer def li mu wax. Weer wa ñu def ko ay pàcc, dañ koy njëkk a may délai 15 fan, dana sotteem déet. Sottiwut ñu mayaat ko 3 fan, su sottiwut ñu mayaat ko 4 fan, bu sottiwut nag ñu may ko ñeneen yi ciy mujj. Loolu boo ko boolee weer lay doon. Weer yu matee noonu rek te sottal dara, ñu ne ko tële nga ni ci. Moom lay saana yaani anna tajila min alqaadi liman yuridu ithbaat al usuli min irsin wa gayri aw ithbaata irsin min gayri usulin al mu'tabaru fi adadi al ayyaam dun ida kaanat al bayinatu xaadira ghaibatan ghaybatan qariba asshituhu aqsaatan 10 yawman tuma 8 tuma 4 yatalawwamu lahu bi 3 ayyaam wa yuxdiruhu alqaadi xinda tamaami kulli qistin wa yasaluhu ala naxwi ma taqaddam wa ba'duhum qasta alshahra fa taqsiitin naazim hum jaxala lahu alshahra biduni taqsiit wal amru sahl. Lay doon waaye da koy def ay pàcc nii nga dégge, te pàcc bu ci ne ko ba xam nu mu def ci lijjante ba ñett nga xam ne moo ciy mujj. Am na nag ñu ne ay pàcc waaye ñoom bokkut ak nite bi jàngalee. Am na it ñu ne jekk rek may ko weer wi te du ca def ay pàccaan noonu, waaye mu daal dafa mel ne pundi la lu mu ca def rek baax na. Intihaahu yemukaayam ba sooli irsin ci cosaani donn aw siwaahu mbaa lu dul donn ashuri mooy 3 weer. Laakin waaye mahaddihaa i bu'dil bayyinati ànd ak woote rik seere ya woon léegi yi muy wax ne dëkk ba mbaa soriwuñu, mu ne nag bu fekkee seere yi muy wax dañoo sori, waxal loolu daañu ko may deleb 3 weer. Wa boo am kemam la xaaisu milkin aji làq ak moomeel soogu dëkke na ko hujjatin ànd ak aw lay xaw yéen wi aji dëgër lëxoo ñel ko asbatahoo saa yu ko saxalee li nafsihi ñel boppam man ka nga xam ne asbat saxal na ko. Ba tey nag ku nekk ci suuf dëkk ca mbaa keneen di fayu luyaas ba aw nag moom moo ko moom xaw ni moom it ay seere yu sax moom mi ci nekk nag ku ko may dele day taxaw tem ne nga génne bii waaye moom moo ko moom. Moo ko la ne mu daañu ko may diir 3 weer wan dañuy may kookee ci jàpp te taxawal ay seere moom it diirub weer ñoom ñaar nag ci yoon ba xam yey moroom ma. Moom laa naa ani anna tajila li isbaati li irsin aw siwaahu in iddaha al mudda'i bu'dal bayyina wa mislu mudda'i bu'd bayyina xaaisu milkin asakarahu bi nafsihi Lahu li xayrihi ma'a nihaa'ihi xujjatan qawiyatan tuthbitu milkiyatahu waddaxa aaxaru fiiha almilkiyata wa aqaama ala dalika thaabita. Ji la jële nga weesu daaneele fa gaayatu maa jëlu kullu waahidin minhuma talaasatu ashhur. Loolu def noonu nag lee saraaba ànna mbaa inna du ko indi xabar bu leer, daañu ko xam rek ca nam waxe. Wa islaha ba'da mudiyil ajal ghayta shuhudihi tafarruqahum fal ma'muunu allazi la yuridu al idraara binnaas du lahu fil ajal. Wa baykin jaay ak moomeel li qadaa dayni ngir fay bor. Xadd ajaloo àppale nañu fii ci moom ila shahrayni ba ci yaari weer. Moom ay bor ci aw loosam taxawu ko nag kat bi ko faaw da ngay fay. Kana moom nag teew lu yomb jaay lu jaay asa am ko jaayee dana mën a fay bor ya. Koy may weer ba ci ñaari weer ne jaay njëg dégluwaat ba xam daañu déggu ko ëppam déet, di ko topp di ko topp ba nga xamee ne nañ ci yaari weer. Bu ñu àggee ci yaari weer nag moom mën a am rek xam ne foofu la mën am ñu jaayee ko njëg googa. Yaani anna man alayhi daynun walam yakun indahu illa daarun wa naxwuha wa ara qaadi bayhaha alayhi li wafaa'i daynihi fa in yunaada alayha min shahrin ila gaayati shahrayni yasmaha biha kulluhu raghbatun fi shira fa ida mal ajal biha walaw lam tablugh qiimataha dalika gaayatul majhud. Aqdin fecci, maanaam fecc ak jëflante. Appal ga fii ci moom shahrun mooy wenn weer. Wa al maqboolu mooy lañu nangu indahum fa ñoom. Su ñaar lantee mbaalu ëpp ñaar bind ci këyit anoo goo xam ne daal aajowoo naa lijjanti. Manamaa taxaw temm ci lijjanti ko bi ñu mu mayee dele ko may dele weer, waaye nag duñ ca weesu weer. Loolu dana ci li ko boroom saraa bi misaale. Wala ashuhudu fi sadri wasiqa na'lamu wa nashu bi anna daara alfulaniyata data bi kaza wa kaza fulaan warisa min abihi mathalan fu fiha tasarruf al mullaak an yadihi mundu ishtaraha aw wuhibat lah. Loolu tey buñ bindee wa nun doom te di ko seere mooy kër gu yaatoo nangam ci béréb sàngam, diw moo ko moom te da koo donne ci baayam, soppandiku defa ko dindi ni ay yëfam defee ko ci la mu moom. La ci topp mooy yàq. Ñu ne ba mu ko ji ba léegi mbaa bañ ko mayee ba léegi génne loxoom. Ñu waxoon ci njëlbeenu mbind mi ne ci baayam wëlbatiku ne la ci mujj gi ne ba tey mbaa bañ ko mayee ba tey xam aku maye ak sa lool la. Lu mel noonu nag ne buñ ko mayee dele mu lijjanti lëj moomu daa lépp weer. Wattu ju def na boole al ajaalu àpp ya watlu teqale ga nag suñu waxtu haasa wii huwa moom almaamoolu mooy la ñuy jëfe. Délai yee ne woon dañ koy def ay pàcc yi pàcc, te pàcc bu mat am fu mu toll ca lijjanti ba la ne Am na ñuy jekk rek jox ko ba benn yoon bañ koo def ay pàcc-pàcc. Jamono teqale gi def ko ay pàcc-pàcc lañ doon jëfandikoo. Am na bañ ko pàcc-pàcc moo gën noppale, ndax ko baagante dem ak a dikk ataq déglu ko dellu ko mayale, loolu daal coono la. Jekki-jekki may ko rek délai bi yépp benn yoon moo gën a jàppandi. Yaani annahu yajuusu lil qaadi an yajmaha al ajaala wala yuqassitaha wa yuxbu bi annahu jamaha lahu aqsaat al ajal maha talami li yakuna ala basiratin fi amri. Naam nag tëkkat bi su délai bépp benn yoon da koy leeral ne ko suñ ko teqale woon day ci sàngam pàcc sàngam pàcc sàngam maa la ko booleel nag ba tegal la ci ñetti fan yi nga xam ne moo ciy mujj, ndax ne ko noonu ba fu mu xam ne délai nangama ci des te benn yoon dexe amutul yeesal. Lakin tafsila ala nahwi ma taqaddam huwa al ma'mulu bihi hinda qudaatil adli wa maratuhu an yuqifahu al qaadi hinda tamaami kulli qistin wa yasalah kama qaddam. La fil i'zaari ci dagg ga lay wa. Al muraadu bil i'zaari huna qawlul qaadi liman wajjaha alayhi mujibu hukmin bi qawli wala abu hukmin bi qawlihi abaqiyat laka xujjatun matalan. Saar bi mooy dagg aw lay ka nga xam ne moom la yoon jot mel ni yow ba àtte xañ ko, mu laaj ko ne ko waaw yow day yoon lay bëgg a jot, ndax am nga loo mën a toppalee yoon jam seere ya ko saxal mbaa nu muy def. Wa yatbut dana sax al i'zaaru dagg lay wa commune ci njëkk àtte xaddlin ci ñaari seerey maandu. Way al muxtaaru mooy lañu tànn. Mu ne wax jën dikoo mooy xañ kenn dëgg dana def daar bii te bala teewal ñaari seere ñu teew ñu maandu ñu wax na waa yoon jot ne ko ndax yoon mën nga koo toppaleem ndéet dëgg day toppalee, mu daal di àtte kon ne ko yoon jot na la bu amoo dëgg. Su ne nag day jam naa mën a def nangam ñu may nag délai ci kaw àttekat bu maandu ba àgg ca dayoo ci xam-xam ak maa moom mën naa bañ a sukkandikoo ci délai ya nga déggoon te seet délai yi nga xam jàpp na rek mooy yell. Lay wax naa yaani an al qaadiya xinda iradatihi al xukma ala man tawajjaha alayhi la laka xujjatun tadahu biha ma sabata alayk ala al ihdaari xadlayni in xaka qabla al ihdaari batala xukmu faru qabla al xukm shartun fi sihhatihi ala al mashhur wa qila yaxkumu thumma yu'dir wa yataw al ihdaaru ida iqtadaahu al xaal fata bi bayinatin ba'da al ihdaari fa yu'daru lahu thaniyan wa hakaza ila an tanqatiha xujjatuhu. Nee nañ bu at jekkee jekki àtte te deful ihdaar def ihdaar ab sart la buy tax lam àtte wér. Day àtte ba àggal doo ka yoon jot ne ko ndax yoon wi la jot ba àtte ko mën nga koo toppam déet. Ni nga ko bu kooka nee bu ñu ma ba toppatoo daañu toppatoo ba xam nu muy def. Su indi yu bëgg a dàq seere ya mu indi ba xam dana Yeneen seereem déet. Di ko topp topp nag ba àgg ci xam ca dëgg-dëgg tële na, ñu xamal ko ne ko nag tële nga. I'daari aj dagg ga lay wa ñaar la sax waaye ñoo bokk wax. Xayru du lu ñu jëfloo fii ci am mbiram al ixu beneen ixdaar littuli ngir bañ càll law maanaam toy du am fu yem. Su fekkee àttekat bi def na ko te mooy aw layam ko ndax des menn ndax deseete nga day aw day taxawal yaari seere yu maandu ñu seere la ndax bu léegi waa mën a weddi naa daa jekki-jekki àtte rek te am naa pexeem ndéet. Àttekat bi def nag indi nañ ma seereel ndax man kat dañoo jekki àtte rek waaye am naa menn pexeem ndéet. Yaa am dëgg da ñaar yu maandu la bi àttekat moom mii am na wala déet. Moom moo waxoon ne amatul moo bi àtte te it ñaar ñoo ko seere woon te ñu xañ ne ko seere woon day maandu te buñ mu mayee wax ne nangama maandu wuñu mu ne kenn muy maandu teg yaari seere yoo xam ne buñ ko toppee day col-coli di wéy rek ndax buñ ko mayee bi yoon bu ëllëgee moom mën na koo defaat kan moom it mën na ko kii foofu mu xam ne foofu la kaset bi amul wax dañ ko doon yeesalaat leeral la moon far nag leeral gën a gaaw wax bu njëkk ba kon mën naa ci kas ñetteel ba. Allahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi.